Ma nekkee suy taw fekk ndox maa ngi wàcc, mais ndox mi da nga gis mu bari, mais boo taxawee benn 3 heures de temps mu jël fi mu jël daal di dem. Looloo taxoon muy wax. Moo taxoon sànq ma naan la ni mu ko waxee laa déggul wala yu demee noonu. Même bu dee loolu tamit sax ki koy filmer am na pour def ko. Foofu la affaire bi amee. Moo tax sànq bi ma ciy wax ma doon bàyyi réserve. Parfois noonu lay demee. Mais pour gàttal rek ci waxi père Modou Niang, man yàkkamti gi mu doon yàkkamti avec procès Karim Wade. Xam nga parfois tamit gars yi kenn ku nekk ak sa agenda. Yow dafa am mer mooy mer ëndaale moo xam ne da ngay bëgg kii régler la ko. Te fekk na réew soo koy jiite jarul jël justice di ko utiliser pour di toroxal say opposant. Soxla woo loolu, yow saay-saay ngay rëbb. Rëbb dëmm. Dëmm bi ka mu bokk ak yow ak wala mu doon contre la ak yëpp moom nga yam, da nga leen war a rëbb. Mais waroo yow jël koo xam ne même bu bokkoon ci yow bu defee nga làq ko. Mais bu doon keneen koo xam ne ma nga fële wala am na doole wala nangam nangam, mais ngay taxaw da ngay dégg lu nekk. Sànq rek suñ benn baay mi ngi ma woo, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mais yooyu lañ lay gën a wax. Li tax gars yi di taxaw bay sañ a defi note mooy dossier yi daa tàmbaliwul. Suñ commencé woon a jot seeni dossier naka nii ñuy am.
Ñu ci bari dinañ noppi.
Non, bien sûr dañuy tëj ku nekk da fa da nga leen wutal lu leen doy. Bu dee yenn ñi nga xam ne politique politicien la ñuy yéegee ci kaw dëkk bi, loolu la ñuy def, ñun ñëpp xam nañ ko. Mais ñàkk a def politique politicien muy politique bu bon bi moo tax dañoo ñëw teg li ñu war a teg, xam fi ñu jëm, yàkkamti nañ naam, mais dañ koy jaar ci yoon. Mbir boo ko dee jaar ci yoon, mais da nga xaar. Da nga xaar. Li ñu bañ daal mooy përëx-rëx yi boo xam ne nii daf après réccu lay jub lay jur. Pour man yenn mag ñi quand même, parce que tamit seeni wax dañ ko war di déglu. Mais Macky Sall mi déggoon seeni wax, dama bañ les mêmes nu ñu koy waxeeti erreur boo ko defee tamit même problème ci ngay duggaat. Moo tax loolu ñu defoon Macky Sall ba Macky Sall continuer daal ñëw dem ci kii, te gis nga ko ñoom bi ñu paree dañ leen a yóbbu OFNAC et tout affaire yooyu yëpp. Mais bi leen Macky Sall yóbbu daf ko mujj utiliser politiquement. Moo tax politicien jarul di xam bu ci yenn yi wala jël di ko wax utiliser justice. Yow li nga bëggoon mooy séparation de pouvoir moo war a am. Principe boobu nga indi woon doon ko teg, doon ŋàññi li ñu doon def Ousmane Sonko, wala nga ŋàññi li ñuy def keneen, li ñuy def keneen, li ñuy def keneen. La même chose tamit nga war a ŋàññi même bu doon dañ koy def sa noonu te jaaruñ ko ci yoon, boo nga wax ak ñooñu ne leen hee jaar leen ko ci yoon. Comme ñu ngi koy jaar ci yoon nag, nañ bàyyi noonu. Noonu loolu daal laa ci xalaat quoi sama xalaat.
D'accord. Mami, Mansour Faye bu ñu yàgg a tudd ci 1000 milliards Covid 19 bi, moom itam génn na ne il est quitte avec sa conscience ci li nga xam ni ñoo ngi ko koy tudd ci wàllum rapport ak wàllum dafa luubal alal ji soqi ko woon ci 1000 milliards yi. Sorteem bi noo ko jàngatee?
Alaaji Mansour, waaw, s'il est quitte avec sa conscience kon kay alhamdulilah, bu tëddee mën naa nelaw vraiment di ko xale yi di waxee sa ginnaaw ba nag amul benn problème à ce niveau. Mais dans tous les cas, xam nga ku ci mel ni Mansour Faye, ñi nga xam ne c'était la famille du gouvernement. Ñooñu dans tous les cas, quel que soit alpha, dañuy am sens de responsabilité parce que c'est des gens yoo xam ne dañ fi occuper ay postes de responsabilité. Te ñooñu nag ñoo war a def bilan te defuñu bilan. Est-ce que xam nga ne sénégalais yi parfois bu ma gisee ñenn ñi ci ay opposants ça ñuy laaj gouvernement bu bees bi bilan, damay am envie wax ne da ngeen ñu yàpp quoi, je pense. Parce que ñi nga xamante ne nekk nañu fi ay at ñu dénk leen lu ne. Temps yi ñu doon wax Karim Wade dañ doon wax naan c'est le ministre du ciel et de la terre. Waaw, léegi nag ñoo xam ne ku mel ni ay Mansour Faye, ñu mel ni ñenn ñi nga xamante ne ay jegeñaale ki nga xamante ne moom mooy ancien président bi fi nekkoon, ñooñee ñëpp aujourd'hui ñu jox leen ay poste de responsabilité. Poste de responsabilité yooyu nga xam ne amoon nañ ko fi, ñooñu la ñu war a demander bilan. Ñooñu la ñu war a wax ne ñu li ngeen xam ne moom lañ leen dénkoon, nattal leen ko ci xaalisu sénégalais yi. Lan ak lan ngeen ci def ak lan ak lan ci des. Dafa am man par exemple ay dossiers yoo xamante ne nii dama cee taxaw te duma ko baale.
Yow mi.
Waaw, bokk na ci dossier fonds force Covid 19 bi ngay wax nii. Parce que voilà un dossier sensible bi nga xamante ne pendant ce temps danoo nelawal sénégalais yi. Ñun période bi nga xamante ne ñu ngi xeex ak jàngoro goo xamante ne yóbbu na sunu fit, ñu ñuy séddale ceeb ak i macaroni. Booba temps ndekete ci réew mi am na ñuy ndaataatal la. Di ko jaare ci ay masque ak di ko jaare ci ay contrat yoo xam ne dëppoowul ak yoon. Askanu Sénégal ku ci génn couvre-feu ñu jàpp la làpp la ba nga nooy pompe loola.
Wallaay.
Xale yi tuddee ko fii ay série comme réew mi moom lépp dañu ko dee caaxaane. Mais c'était une situation dure parce que ci période boobu dafa am entreprise yu bari yu tëj. Am ay nit yu ci ñàkk seenub liggéey. Am ñoo xamante ne dañu tee feebar tawat ba ñàkk ci seenub bakken. Am ñoo xam ne ci lañu jugee Dugg ci wàllu misère ba fi ma tollu di wax ak yow. Ils ont eu du mal à se relever. Mais pendant ce temps mu am ay dëkk bi ñoo xamante ne dañ fi nekkoon di bambula. Bambula boobu nag, loolu dafa bokk ci li nga xam ne ñun dañuy xaar gouvernement bu bees bi ñu def ci gëstu. C'est-à-dire les rapports yi nga xam ne moom la ñuy wax, rapports yi moo war te tëdd noonu nga sax. Kenn bañ cee waxati wala xamuñu itam ña ko jël et situer les responsabilités. Lii nag mooy fonds force Covid 19 bi lu ma ñor la. Amnistie bii lu ma ñor la. Beneen bi mooy contrat 45 milliards yi.
Waay, armement
Armement yi, ana armes yi? Yow ñu daal ñu ngi tëdd ko jóg ci réew moo xam ne wax nañ ne 45 milliards dugal nañ ko fii. Ñenn ñi naan armes yi am na yoo xam ne ma nga présidence te ña ngay tëdd jóg. Sénégal yi saa yi bu ñu yeewoo jóg, c'est-à-dire danger permanent boobu nga xam ne moom lañ ñu wax ne ci loolu la ñu ne. Loolu itam dañ cee war a wutu gëstu. Daf ci am loo xam ne ci réew mi, plus le président Diomaye ak son gouvernement di toog, plus ñuy fësal yenn scandale yi, parce que ñoom ñoo feeñal rapport yi nga xamante ne moom moo fi amoon. Mais feeñal gi rek doyu, dafa laaj itam procureur li muy mën a daw di autosaisiru ci ay jamono boo ne mbilim mbàcc mu ne le procureur c'est autosaisi. Nanu autosaisiru ci rapport yii. Nañu ubbi ay enquête. Bu ñu ubbi ay enquête, ñu xool ku def ak ku deful. Ku defit ñu ne la nu jàpp. Xamal askan wi yëpp ne yow mi wax dëgg Yàlla alalu askan wi yaa ko doon caxat-caxatee. Ba lii fekk na la ci nga mën a payer les pots cassés bi nga xamante ne moom nga teg askan wi lépp. Parce que gis nga Abdou Khadre, qu'on se le dise, tant que dëkk bi ñu ngi avancé te impunité xeexuñu ko. Maanaam nga amub sañ-sañ def lu la neex te du mujj fenn. Parce que yow alalu borom barke nga. Parce que yow yaay doomu diw wala yaay frère diw wala ci gouvernement sàngam nga bokk. Wala diw sa xarit la wala sa jege ñaale la, yéen a féetee daal, yéen a moomee buur, lu leen neex def te dara du leen ci fekk. Politique boobu moo war a jeex ci askanu Sénégal. Nit ñi bu ñu la dénkee dara, yow waratoo lekk, waratoo naan, waratoo tëdd nelaw ba yandoor, ndax war ngaa xalaat ne alalu askan wi lañ la dénk et à tout moment da nga war a rendre compte. Donc cette peur là, il faut que mu changer de camp. Du askan wi ñoo war a tiit, ñii jiitee ñoo war a tiit. Du askan wi ñoo war a tiit, ñii ñu dénkoon te ba léegi indiwuñu ay lay yu leer, ñooñu ñoo war a tiit. Du askan wi ñoo war a tiit, ñi ñu fiy tuumaal lu jëm ci wàllu foncier ñoo war a tiit. Ñi war a tiit mooy ñi nga xam ne enquête da leen a épinglé, newagul ne ñoom la, waaye gëstub enquête gu leer mooy firndeel ne ñoom la. Mais du moment que seen tur tudd nañ ko ci rek, ñoom waratuñu nelaw. Ñi waratul a nelaw mooy DAGE yi nekk ci ministère yi. Nga xam ne bu tey di bu détournement amoon, duñ ne ministre bi direct, ndax kenn du ko coller directement motif. Le ministre est tellement protégé, DAGE ba moom mooy payer les pots cassés. Kooku itam waratul nelaw. C'est-à-dire képp koo xamante ne da nga fay nekk ci askan wi, ñu dénk la sunu alal, nga nekk fi di yaataa yumbe, yaa ngi dégg, di bul ma xosi, loolu dañ ko war a lijjanti ci réew mi ba bu nekk mën a féete côté. Parce que tant que impunité boobu dañul, réew mi lu waay neex def, parce que da nga naan du mujjee fenn, te politique du mujjee fenn moo fi war a jeex. Loolu nag amul Mansour Faye, amul Marème Faye Sall, amul président de la République Macky Sall, ku mu ci mënti doon ci ñoom, loo def lu defuwul dañ la war a woo, yoon atte la ba nga xam ne la justice elle est là et égale à tout le monde.
D'accord. Saa Wolof, Mansour Faye moom mi ngi dëggal boppam ni amul lu muy tiit, dem na sax ba porter plainte Aminata Touré.